Ci micro yi, sinon dafay am ci kii effet ci son bi. Ablaye, Sa téléphone bi, pousse ko ni la tuuti pour que mu bañ a impacter ci son bi tuuti.
C'est bon. Voilà.
Allez-y. Waaw.
Alors question rek bu ma amoon pour Adji, dégg nga li nga xamante ni moom la wax. Mu am nag ñii doon def conférence de presse, muy Ousmane Sonko ak jëwriñ ji ñu dénk wàllum économie. Gis nga li nga xamante ni moom la joxe ci ay pourcentage ci déficit budgétaire boo xamante ni am nañ ko ci diggante 2019 ba 2023. Mu nekk loo xamante ni lu ñu waroon a wane la ñoom ci li ci wane, mu nekk ay 77 et poussière pourcentage ci PIB bi, alors que bi ñu calculer lépp mu nekk 83 virgule loo xamante ni daal ci suñu PIB bi la. Mu doon nag loo xamante ni sénégalais bi ñu ko déggee, affaire bi doy na waar, ndax am na kër bu baree bari boo xamante ni nekk na ci aji.
Déjà, tout d'abord, bala may tontu sa question boobu, fi may njëkkee mooy li am tey. Yaakaar naa kuy sénégalais da nga koy saluer. Xam nga li tax da nga koy saluer? Ñun ndekete 1960 ba tey dañoo nekk di ñu nax te xamuñu ko, wala boog am na ñu ëpp ci population bi ñoo xam ne xamuñu woon lool. Ndaxte boo xoolee Afrique ngay dégg ñuy wax waxu homme d'état, Afrique ngay dégg ñuy wax waxu ni ñuy gérer état bi, kenn waru ko wax, di ñu wax waxu homme d'état. Ndekete loolu yépp ay naxee mbaay la woon, te tey jii lañ ci xam dara. Njomba yi mel nii, ku ko def ci réew, yaayay làqatu ci ginnaaw homme d'état ngir bañ koo wax. Te li tax man ma gën a rafetlu acte bi, nit lof dafa ne wax dafay tungoom seedeem, te li ñu wax ñoom dañoo am fu wéer fuñ ko wéer, fu dëgër kon fuñ ko wéer, parce que dañu ne UEMOA bi nga xam ne ñi bokk franc CFA ñoo ko bokk, dafa santaane bépp président boo xam ne élire nañ la, sa 3 premiers mois nga def état des lieux pour xam gëstu ki yoroon réew mi ci naka la ko yoree woon ak yow ci loo ko fekk. Mayaat la aussi 3 mois yoo xam ne ci nga war a leeral loolu, doo ko commencer sa gestion. Te yaakaar naa juste ci loolu la ñu toll. Kon nag man, boo defee dara ci réew, li may njëkk a xool ndax li nga def teg nga ko ci droit, teg nga ko ci lu ñu tënk ci réew mi. Man loolu laay njëkk a xool. Beneen bi aussi, su fekkonte ne ñoom dañ ñoo jubloo nax, kon lii wax du leen ci fekk, parce que lii ñoom dañoo jël sax ay risques, parce que réew nga fekk ko ci état bii, jël ko di ko gérer fañ ko waxee woon te la ñu fa déclaré loolu amul, nga ñeme faa dellu, xalaatoo rek sa intérêt bopp mooy lan? Sama gestion na baax, naa am bilan. Mais bilan ci lan? Bilan à quel prix? Nga dem wax ko, te wax gi nga ko wax mën na dawloo tey ay investisseurs yoo xam ne war nañoo ñëw Sénégal. Mais nga ñeme dëgg, d'accord ci dëgg. Dëgg boobu mooy dëgg bi leen Sénégalais yi jàppee. Ku dëgguwul du def loolu. Yow li nga ma wax ci PIB bi, ñoom du foofu rek la ñu taxaw.
83,7%.
Du foofu rek la ñu taxaw, parce que tey boo xoolee sos dañu ñoom li ñu njëkkee dañ ñu fii déficit budgétaire bi, dañ ñëwoon pourcentage bi, loolu la ñu gëm, loolu la ñu gëmloo woon ne 5,5 % la, alors que en réalité ndekete 10,4 % la, maanaam moitié bi lañ jël wan ñu ko. Man daal su may xool sax ba ci yàgg, ñoom dafa mel ne ñun sénégalais yi jàppewuñu sax ay nit wala ñu mature ñoo xam ne war nañoo am xam-xam ci ni ñuy gérer seen réew, war nañoo am ay information ci naka la ñu gérer seen gafakay réew. Te man li ma jaaxal, ku bëgg réew mi, askan wi nga koy laaj. Kon pourquoi li ngay def yow ci état bi, te état boobu nga yor askan wi moo la ko dégg, gafaka gi ngay gérer askan wi ñoo ko moom, boo soxlaa seen baat ñëw laaj, pourquoi yow da nga naan da nga leen ko war a nëbb ndax soi-disant homme d'état nga? Kon foofu la ay njub la njëkk a commencé. Bu ñu jógee ci loolu, PIB bi, yow yaa ko wax léegi. Bu ñu jógee ci loolu aussi, ñu ne dette publique bi nga xam ne ñun moom lañ ñu annoncé woon en moyenne ne 65,9 % du PIB la, ndekete 76,3 % la. Mais loolu feeñ na. Xam nga li tax mu feeñ? Wolof dafa ne booy wër sa mbaam leemaa la jaagub jàmbur yóbbu lu mu ci doon.
Dinaa leeral loolu. Naka nga mën a comprendre ci les réew nga dem leb bor boo xam ne ci turu askan nga ko leb, mais bor boobu nga leb déclaré woo ko de, da nga ne patous ak moom. Mais naka nga mën a comprendre ci réew lu ñu def ci seen fin de règne lu toll ne 600 milliards nga fekk ko ci réew, ñu ne janvier lañ ko war a commencer, yow nga commencé ko lekk bu yàgg ba ki fi war a ñëw fekk fi dara. Olof nag dafa ne ku lël nabi buur, bëyi buur wala nagi buur yaayaay làqatu. Lii kese laa fi gis moo waral waxuñu ñu dëgg, ndax ñun sénégalais yi nag matadi wuñu te manqué wuñu ba fekk koo xam ne lañu ko dénk muy suñu poos, nu ko neex la ca def, lii mu tibb def ci poosam, lii mu tibb mbaa mu jëmale fu ko neex, ba pare ñu wëlbati ko waat di ko fal. Kon yooyu ay nëbbutu. Waaye fi may daaneelee rek tam am solo mooy gis nga dëgg alalu Yàlla la, te bu njëkkul day mujj. Tey jii la dëgg gi feeñ, te yaakaar naa sénégalais yi ñu wax dëgg gi, ñu xam ñoom li xewoon ci seen réew, jël nañ instant bi seeni responsabilité, te li ci seen kanam danañ xam naka la ñuy def ba seen réew ñu gérer ko ci lu ñoŋ. Te li Ousmane Diagne wax, man loolu dama ci d'accord. Ku def lu dul yoon ci réew, dañu laa war a teg ci yoon, parce que nag assemblée bii ñuy waaj a laaj, tegewuñ ko fi dara lu dul teg ay yoon. Mooy lan? Ay loi. Parce que dëkk boo gis dafa war a am yoon bu cay jëm, te yoon biy jëm ci dëkk bi, xam nga lan la? Dëkk bi bu dee gestion bi la, yoon bi ciy jëm mooy loi yi. Loi yi créé wuñ ko rek pour bind ko noonu noir sur blanc teg ko fi. Dañ ko fi teg pour ku jalgati ñu teg la ci yoon. Te lii moom moo war a am, su amee moo war a am, su amul moo war a. Te ñun sénégalais yi loolu la ñuy réclamer.
D'accord.
Merci beaucoup.
Aline, soo ma ko mayee, ma posé ko question Ablaye Ndiaye. Alors Ablaye, tey jii li nga xamante ni moom la ñu wax muy ci lépp goo xamante ni bu ñu ko xayma par exemple, surtout ak ñoom li nga xamante ni moom la ñu wax, mu nekk premier ministre, ministre de l'économie ak secrétaire général, li nga xamante ni daan na ko tënk ci wàllum olof. Tey loolu nga xamante ni moo am, bu fekkoon yoruñu ay këyit yu leer, mu leer na ne lii nii lii ak niñ koy waxee ci nga xamante ni sénégalais yi ñu jàkkaarloo loolu lañ ko, est-ce que kon dinañ ko génnee jàkkaarloo ak sénégalais yi daal di koy?
Xam nga dama lay wax li ma la wax ne ñoom association des manipulateurs lañ. Dañ ne déficit bi 5 % la woon bu njëkk boobu, mu ngi nekkoon 860 milliards. Deuxième trimestre bi ñu pàttaliwaat Sénégal 5 muy 10, mooy 10 yi ñuy wax nii. C'est la cause que déficit bi ñu amaat 800 milliards la ñu woon am 860 milliards durant l'année. Ñoom deuxième trimestre bi ñu perteloo Sénégal 800 milliards, moo ko yóbbu 10. Il faut qu'il arrête de manipuler la population sénégalaise, ça ne passera pas. Eurobond de 450 milliards yi, bi ñu ko jëlee, waxoon nañ ko, beneen agence moo ko.